Situation bi mu ngi évoluer, ñu ñaa ngi ñëw pour vacciner wu comme ni ngeen koy gisee ak arrivée wu Johnson and Johnson bi bees bi. Donc population yaa ngi ñëw en masse pour bénéficier de ñàkk yooyu. Donc surtout ak évolution pandémie bi fu mu nekk nii, yaakaar naa ku ci nekk xam nga ni vaccination fu mu nekk nii njariñ la. Donc ñu ngi ñëw en masse, vraiment bëri nañ fi lool pour vacciner.
Fi mu ne daal, li ñu amagum te nga xam ne moom moo ñu mën a aar ci mbas mi te ñu mën cee téye ba ñu gis leneen, mooy ñu farlu ci ñaq yi ngir aar suñu bopp, aar suñu njaboot, aar suñu askan.
Gis nañ ni feebar bi gàllankoor na lu bari, te man damay nekk en contact ak nit ñi lu bari. Looloo tax ma ñëw ne naa vacciné wu parce que moo gën a wóor quoi, parce que comme médecins yi digle nañ loolu, donc ñoom la seen xam-xam màcc, ñun duñ def lu dul topp leen ci li ñu wax, waaw.